Ok, santaat God ba ni yegg si fini, ñëpp a taxaw teeru. Dana cherche new mind, defar lépp ba mu taaru. Am buzz doon star, mbaari kala day beru. Duñu geru benn géwal, jarul kenn ñëw di ceeru. Ñun dañu musta toog ne mukk duñu lekk waxtaan. Xaala wañ wala boog fis te ngeen a toog ñu waxtaan. Góor faal yi maa ngi char foo leen nekk am leen jàmm waay. Neen gaay na ko waay, ana ñuy wax borom ndam du waay. Ma noppi waay, man ku ma gaañ joxoon ndam waay. La ma soppi waay ci wax ba nëgëni nëgëni ñoo ngi toog di waay. Xam ko man la fiisu, duñu mbokk iblisu. Fii lu waay di defoo ñi di bëgg ñi di siisu. Wax nañu junjuñu, bëgguñu yeewu fudduñu. Dañuy rab na rabaguñu ba léegi dégg mënuñu xidduñu dinduñu. Ku ñu bëgg ngir Yàlla dégluñu, ku ñu bëgg ñu bëgg la, ku ñu bëgg ñu bëgguñu. May leen ko jàmm waay, ana ñuy wax borom ndam waay. Mbokk iblisu, fii lu waay di defoo ñi di bëgg ñi di siisu. May leen ko jàmm waay, ana ñuy wax borom ndam waay. Mbokk iblisu, fii lu waay di defoo ñi di bëgg ñi di siisu. Dañu xam li ñu am ba noppi gëm li ñu mën. Léegi am nañu waar nga foog ñu toog këpp zëm. E yoo wax suñu rëm hip hop jox nañu jëm. Jox ñu peace love fun, léegi feneen la ñu jëm. Wàcce cruise kaseeg cuus yi, defar lépp muy rafet. Yëngal move bi weddi groupe bi waratuñ ci am defet. Move bee ngi get, groove baa ngi teg. Ënd bi daw ground sa kaw mel ni kuy baget. Mbaari gàlla naa nga xam lene naa. Léegi du man ak boy yu homie grand yi lay roundal. Père yi ak mère yi boy yu moor yi lay soundal. Oh sister fawnal borom doole pownal.
Saa boo yëgee tawat ci sa yaram, na nga moytu dendandoo te woote ko docteur. Feebar bi mi ngi fii ci suñu biir, ànd dogale ko ngir mu bañ a law.
Allô papy, mais qu'est pas ça? Je vois des symptômes atroces sur toi. À ce qui paraît, y a le corona. Mais moi je veux pas mourir, ouais. Mais comment ça, on est confiné? J'y croyais pas, on se verra plus jamais. Là je pourrais sortir, mais je crois que c'est un délit. D'après les rumeurs, y a Brigitte qui a le Covid. Oh Corona, y a pas moyen Corona. J'suis pas ta cata Corona, genre en quarantaine baby tu te ça.
Lavez-les souvent. Le coude. Toussez dedans. Le visage. Évitez de toucher.